Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Comme ni ngeen ko xamee yii nag, tabaarkalla, Oustaz nekk na ci demi wala genn wàllu congé ndax situation oblige. Sëriñ Mbàkke Sylla, tabaarakallah, moom itam masawu ko, xam naa gëj na Jurbel, waaye nag situation oblige. Sëriñ Mbàkke, gëj nga Jurbel de.
Affaire bi masawu la wala reetaan la?
Kookali.
Danga mooy kókkali daal.
Kookali moo tax boobu daal sooy moom ñoo fi daal moom dafa laal fépp daal.
Ay jamono de ba ma naan la sa waay dellul taset.
Ah.
Wax di yàlla, bu tey doon démb duma la ko waxee noonu.
Ah, moom kay kenn musu ko gis.
Waaw, ndekete yoo amum mbaar ci tool yi baax na.
Ah, daay am mbaar boo xam ne bu taw bu xiinee nga
Waaw, bu xiinee nga dugg fi. Fi mu ne de damay comaytu rek. Ndeysaan, comaytu rek.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ah, yàlla baax na, yàlla nag yàlla gaaw a jeexal.
Amin yaa rabbal alamin.
Yàlla nag yàlla gaaw a jeexal.
Amin, amin.
Dëgg yàlla, mbir mi moom daal mooy loolu.
Dëgg la de.
Bëgguma kar sa vitesse.
Wallaay, te sama benn Te sama benn xaritu sëriñ nee na ma dafa dem ca gouverneur di wuti kayit ndax bëgg a tukki, ca région ya la nekk sax.
Ah. Waaw.
Waaye mu ne ma man daal dootuma ko def.
Ndeysaan.
Ma ne ko lu tax? Mu ne ma daf maa yedd ba noppi jàngal ma, te mag daa war a bañ ñu koy yedd. Nee na ba mu demee daal, gouverneur dana ko: sëriñ si, yéen da ngeen a war a toog ba noppi ndax nit ñi mën a toog, da ngeen a war a toog te toogloo nit ñi, gannaaw fu ngeen dem mbooloo daje fa. Mu ne ma defe naa dootuma ñaani kayit. Xam naa ko yebu bàyyi ñaanum kayit mi te toog kon rek.
Gouverneur yi kay ak préfet yi ak sous préfet yi.
Waaw.
Kafuñu ci de.
Xam nga da ci am ñoom dañoo jaar ci daara, dañoo donga.
Ay daay day jàng alxuraan.
Waaw, Dañuy fexe ba bomb la ko ndànk rek.
Waaw, ndeysaan.
Sëriñ si nag yéen it tee ngeen a toog te toogloo nit ñi. Ma ne ko ah, ku yebu toog de kon corona mi.
Wallaay, corona daal.
Moom daal.
Corona daal dama yaakaar xanaa amul mbokk.
Ñañi quarantaine nag ñi ñu wax, bu ñu waxee situation du jour bi ba noppi.
Ndeysaan.
Xam naa day am ñeneen ñoo xam ne moom. Ndax damay toog kër ga ba mu yàgg may xool daal ne ci ñeenti koñ yi rek. Boo nelawee ba yeewu léeg-léeg enregistré émission sànni ci rajo bi.
Billaahi.
Nekkaat ci téere mu yàgg ma ne ndekete daal nit dana dund rek ñu tëj ko kaso këram rek.
Baay.
Voilà, nit ñaa ngi ci kaso yi ci biir kër yi fi mu ne.
Boo bala nga koy xam guddi, Mbàkke, nga yéeg sa terrasse taxaw di xool. Déglu dëkk bi ni selaw.
Wallaay.
Selaw.
Wallaay.
Doo dégg moo daal oto boo dégg. Oto gendarmerie mbaa moto police yi.
Dëgg la de.
Waaye daal doo dégg dara.
Dëgg la de, dëgg la.
Yëpp ni àll seen ndaw.
Te it Oustaz Mbaye, da nga ciy xamee ne àdduna ndekete dafa yéeme de. Xam nga bu njëkk nit ñi dañ ñaan damaa sonn ci liggéey bi. Dem dem bureau, saa yoo xëyee dem bureau. Fi mu ne ñëpp a sonn ci kër yi. Ñëpp a namm dem bureau.
Gis nga dañ ne àdduna coono kese la. Xam nga la xat xalal insaan fii kabadin.
Waaw. Wallaay.
Xam nga kabadin bi sëñ bi laa doon firi.
Waaw.
Kabadin.
Waaw.
Àdduna dara neexu fi.
Dëgg la.
Fii ne gi nga toog bi nga daan toog.
Wallaay.
Léegi toog bi soof na la.
Billaay.
Dox rek nga bëgg. Looloo fi neex ba mu neex la fi ba mu jaral la yenn yi. Boo ci jotee rek balaa yàgg mu sàppi.
Wallaay. Wallaay, moom kay lu neex lu ne rek daanaka da nga cee jotagul.
Da nga cee jotagul.
Waaye boo ko téyee lu yàgg rek bëggaat leneen.
Boo ko Mu doon leneen.
Nit daal la kenn xamul lan la.
Noonu la àdduna bi ak géej nit. Ndoxum géej rek kay fees biiram.
Wallaay.
Amul dara nag loo xamante ni ñor na la.
Même jigéen ñi daan wax naan sëriñ bi du toog, damaa bëgg a nekk ak moom, am na ci ñoo xam ne toqi nañ ndax Bu gannaaw mi ngi toog nga war di defar ndékki li, añ, reer, nangam nangam, xale yi nekk fii.
Da bëggatuñ ci dara.
Léegi tey nga naan oh man de sonn naa ndax xale yi jàngiwuñ, sëñ bi demut fenn, nga daal di soxlawaat sa bopp daal.
Waaw.
Ah, kii maan la de.
Ah, fii ne dama la bëgg xamal ne la li nga wax léegi rek, ki dikkagul ak li xew yi rek am solo. Ak li nga jotagul.
Dëgg la, wallaay.
Li nga jotagul rek. Waaye fii ne nii jonga ma jëla tax a xeex di reyante alal ju ne nga jox ko ci.
Wallaay.
Bu duggee ci sa loxo.
Wallaay.
Balaa am ñaari weer rek.
Doomu aadama la daa mel ne moo bindoo noonu daal.
Nga commencé xalaate neneen. Doomu aadama moom la dara ñorul. Xoolal dëkk na nga naan noppalu parce que dimanche bi nangam nangam, bu dimanche grasse matinée. Ngay nelaw ba midi. Yow ndékki.
Dëgg la.
Nelaw ba ay boori 15 heures doog a togg añ. 17 heures nga añ. Nekkalaat ko ci mbaa nga doxantu dem doxi ay programme yu amul bopp amul génn.
Billaay.
Boo ñëwaatee ne tey la dimanche da ngay reeralu woyof nangam nangam da ngay xëy. Yooyu yëpp mu nekkoon dund gu xat. Léegi gisal tey à partir de 15 heures société yu bari ci la nit ñi di wàcc.
Wallaay.
Ñibbi si bala moo gën a guddi.
Wallaay.
Boo ñëwee confiné wu ci biir kër gi. Demoo fenn. Télé bu na nga chapé ko nag, télé bu na nga jàpp ko, rajo bu na nga déglu ko. Yooyu bu yàggee day dem a dem ba déglu rajo say dootu la neex.
Ndeysaan.
Seetaan télé dootu la neex.
Wallaay.
Léegi génn jaabante ci escalier yi ngay def mbaa jaabante ci buntu kër bi. Ubbi boo gën a yurnu tëjaat.
Dëgg la de.
Doo bëgg ku la seet si.
Wallaay.
Ñu lay seet sax ñoom ñooy dem ba Genève ndegam dina am ku la seet si.
Jamono ji xanaa.
Jamono ji parce
que fi mu ne kay ku am xel sax da ngay wàññi seeti.
Doo seeti kenn.
Ba Xam nga Oustaz Mbaye, da ngay koo xam ndeysaan ma nga fegu jënd ay kii fam pompe këram organisé wu, am koo xam ne moom yëgul lu xew. Léeg-léeg mu daggee ca làng ga rek bàyyi koo Pikine wala mu bàyyi koo Dalifort rek ñëw ne ba ñaax naan dama fee jaaroon di la nuyu. Heure bii du heure jaarante ay nuyu.
Waaw, jar naa wax nag.
Waaw, loolu
parce que fi ne nii lu waaye di lijjanti rek lijjanti ko par téléphone.
Waaw, te ñuy dox farata ta toog.
Waaw.
Waaye du heure yendu waateeg heure seeti waateeg.
Waaye xam nga nag li tax metti itam mooy sama kaas gi nga xamante ne daanaka mu tam mbiru màjjal mi.
Waaw.
Mbirum màjjal Waaw, kaaje, mbirum kaaje bi.
Waaw, di kaaje.
Ah, mënoo ko boole tëju.
Waaw.
Te xam nga gàntu la ci téléphone mu gën a yomb face à face.
Waaw, yi ngay tëjuwaale de, xam nga tëju daa am yu mu war a laaj.
Dafa am lu mu war a laaj.
Tëju daa am yu mu war a laaj.
Waaw, dafa am ñu ko moom nag ak ñu ko moomul.
Dëgg la de.
Moom kay gars yi ñuy dàq ci marché yi du yaakaar naa ne du lu ñu bëgg de.
Déedéet.
Xëy na Bii gañ bii perte la sax.
Pexe ñàkk pexe rek. Dëgg la.
Waaye nag booy xool tëju gi te lijjanti loo lekk wala ñu fekkal fa ak loo lekk mooy gën wàllante bi. Ndax tey booy xool li nga dégg ci Yëmbal Sud, ah, wax dëgg yàlla gën a yokk tiitaange.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, gën a yokk tiitaange.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax bu fekkee ne kenn dafa feeñ, ñuy laaj nag moom ñan yan contact la am. Contact yooyu ñuy war leen a topp. War leen a topp.
Dégg naa contact yi day bari lool.
Contact yi day bari, yow foo demoon. Par exemple mardi taali kenn amul ko ci benn gox. Dem fa. Kooku yóbbu ko ci gox sàngam, kooku yóbbu ko ci gox sàngam. Kooku boo gisee États-Unis wala nga gis Italie, coow la bari fa, loolu la.
Dëgg la.
Italie bi gëmuñu woon ni affaire bi noonu lay demee. Parce que ñoom bi ñu waxee nañ tëj ak confiné dañu bañ kon ne seen ay championnat, kon ne seen ay programme.
Dëgg la.
Moo tax tey dafa law ba dem fa yàq dafa bari.
Moom kay àdduna si yëpp nag sanction boobu la ñu am. Maanaam moom kay yat woowu moo dal ci seen kaw daal. Yatu jàpp ne dañoo jekku àdduna. Ndax bi mu nee càpp ca siin rek. Ñun biñ ñaan duñ jëli suñu doom ya fa nekk. Da ngaa gis ne réew yi jëli woon seeni doom, fi mu ne ci réew yi ëpp ay cas lañ bokk.
Maa la wax Waaw, parce que yooyu xam nga la politique mooy làqu ci yenn yi.
Ci réew yi gën a loru lañ bokk.
Gis nga li ñu naan politique. Politique seen baaxul. Fa mu la waxoon lu bu dara ne càpp, da ngay xool ñi ca am compétence. Bu ca gaawagum wax, bu ca gaawagum prononcé. Dama dégg Ablaye Diaw ci suba, ndeysaan, sama soppe bi, mu wax wax ju am solo.
Ndeysaan.
Nii fi mu ne lépp lu waay def rek après corona bi da ngay am défaite. Fi mu ne nii fi ñëpp jëm rek booy nga jëm fa. Jamono boo defee sens contraire rek, yow yaa ngi am problème.
Dëgg la, xam nga boo beenee fi nit ñi jëm dajeeg moom. Dajeeg ñoom da ngeen di mbëkkante.
Voilà.
Te bu dee mbooloo la, boo moytul yaay daanu ñu jàll. Looloo tax léeg-léeg moom taxaw wala ànd ak ñoom rek. Waaw, tafu ci wet daal wala ànd ak ñoom ci dox bi rek mooy tane.
C'est très important.
Macha Allah.
Waaw, moo ko jërëjëf.
Am na solo de. Xam naa ci cas yooyu sax ngay wax fi laay doore. Léeg-léeg itam dëgg la, toogaay bi nit ñaa ngi bëgg a toqi. Fatu 20 heures gi nit ñaa ngi bëgg a toqi, waaye ñu ngi koy bëgg a tàmmin nag. Ndax fi mu ne ñu ngi koy tàmm. Boo génnee léeg-léeg di dox yitte, da ngay gis ne sax ni alkaati yi bare woon ci rond point yi di wattu nit ñeeg di arrêté ko contrôler sax wàññeeku na. Ndax dem nañ ba jàpp ne ku génnati léegi farata ngay dox. Ndax nit ñi tàmm nañ ne heure bii dañoo war a dugg ci kër yi. Loolu moom maanaam culture bu baax la ak wàllu yar bu baax la. Waaye nag toqiwaay boobu itam dana tax léeg-léeg nit ñi xaw a fital. Wala léeg-léeg ñu ñàkk yëg li xew. Ndax Oustaz Mbaye, am na gox goxaan yoo xam ne boo fa demee fii ci biir Dakar, da ngay jàpp ne yëguñu ne feebar bi mi ngi fi. Wala bàyyeeguñu xel ne feebar bi dañ bañ mbooloo mu daje. Ndax da nga ñëw ca terrain ya fekk xale yi ña ngay football. Bari na terrain yoo xam ne fi mu ne bu ngoonee day fees dell ña ngay football. Da nga romb jaaykatu café yi, nit ñi toog di garam place di waxtaan. Da nga romb jigéen ñi ci jaayukaayu beñe yi ñu toog di garam place di waxtaan. Mbedd yi day fees dell bay maj maji. Te ñun dañoo wax ne dañuy bañ rassemblement yi. Li ma gis ñuy daje ci mbedd yi moom, kenn xamul mbooloo moomu nan la toll. Ma jàpp ne sensibiliser leen nag ci wàllu wax ak ñoom itam jot na, ndax heure boobu du heure confinement, waaye heure kenn ku nekk yëgal boppam ay responsabilité am la war a doon.
Déedéet, waaw. Noonu nga wax ni daanaka dama koy taw kii daal rek, maanaam dëgëral ko. Mais ñoo ci bokk xalaat, ni nga ko xalaat rek noonu laa ko xalaatee. Bala may ñu toll sax bu war xale ni la même ndimbal, maanaam résultat yi noo amagum ci wàllu confinement bi. Xooloo déggatu la benn agression.
Dëgg la.
4x4 boobu nga daan dégg muy jël juru jaambur yi, déggatoo fu mu jaar.
Déedéet.
Mu mel ne kon askan wi ñoom ñu war a mën a dimbali seen bopp ci lépp. Takk der yi ay nit lañu comme ñun. Dañuy accompagner waaye yoruñu suñu lépp, mënuñu suñu lépp. Njiit ak ku mu mën a doon ku nekk, président assemblée ak président de la république ak xalifa ak ku mu ci mën a doon, da nga ñuy gunge. Waaye léppi doomu aadama yàlla rek ko attante moo ko am.
Wallaay.
Moo tax ku ci ne dañ la cay fekk.
Dëgg la.
Dañ la fekk ca waar wa rek, mën la yokk laa dimbali.
Dëgg la.
Loolu tam askan wi ñun ñoo ko war a xam. Am na loo xamante ni docteur du la ko gën a bëgg.
Déedéet.
Yaa koy gën a bëggal sa bopp. Sa wér-gu-yaram bopp, yaa koy bëggal sa bopp.
Dëgg la.
Nit day am bopp, am fulla. Sangul, sangul, sangul. Ki la naan sangul sa taar la bëgg.
Waaw, Dëgg la de.
Loola tee dem sangu ji yow. Démb ci timis, dama avant timis, dama taxaw noonu suma du ko fekk benn naax boo xamante ni ay xale yu góor yu bari bàyyi koo géej.
Seetal lool rek.
Ci géeju Yaraax gi. Mu wóor la nit ñi dañu football yi woon.
Waaw, bari na.
Mbaa dañu entraînement ji woon.
Mu koy ñu ñaa ngi mbedd mi.
D'accord, sam xale yi, il faut que ngeen mën a déglu seen njariñ, seen ndax njariñ loo fekkee. Yéen mag ñi, yéen la ñuy defaral. Mag ñi yéen la ñuy defaral, yéen la ñuy gunge.
Dëgg la.
Ndax ku dem mag dem, ku demul mag dem. Te njariñ loo fekkee.
Dëgg la de.
Kon bu ñu leen toog leen, bu ñu leen nee toog leen, toog leen. Lii ngeen di tàggat seen yaram muy groupe di football ne ci géej gi di xalta xalta di ko def. Xale ngeen rek, waaye bu nga doon mag du ngeen ko def.
Wallaay.
Il faut ngeen def très attention ci liñ leen di tere. Seen njariñ la. Feebar bi kenn trouvé gul benn vaccin bu koy defar. Scientifique yi ñu ngi tëju, ñu ngi lelu. Lu ne ñu ngi koy def, waaye ba kenn génneegul ne lii exactement moo koy faj. Luñ ci def itam yërmande Yàlla ak ndimbalu Yàlla. Chloroquine bi ñu wax nii, ndimbalu Yàlla rek ak lu Yàlla jagleel set yenn yenn réew yi comme suñu réew. Waaye waxuñu ni 100% moom moo koy faj.
Effectivement.
Ndimbalu Yàlla la.
Dëgg la.
Donc kon su ko defee nag ñu dimbali suñu bopp. Mooy ñu confiné wu.
Dëgg la.
Mooy te ko lépp lu la alkaati bi di tere, bala mu la koy tere, tere ko sa bopp. Alkaati bi nit la, la sa nawle la. Gënu la bëgg réew mi, gënu la moom réew mi. Certes drapeau réew mi la sol, ndax tenue bi tenue réew mi la. Waaye nag wan ko respect, waaye wan ko personnalité. Bul mu la fekk ci lu mu naan du tax nga def nangam. Bu mukk ci abadan.
Dëgg la. Moom kay boo seetloo démb test yi nga xam ne moom lañ indi. Nga xamante ne am nañ lu daanaka lu mat 20 cas. Te 20 cas yi boo ko jàngatee da ngay gis ne démb li ñu testé moo ëpp li ñu daan testé. Ndax 400, maanaam test yi matoon na 400. Ñu génnee ci 20. Da lay wóor na kon bu ñu testé woon 1000, boo moytu danañ am 100 nangam cas.
Dëgg la.
Léegi nag loolu itam wax ko nit ñi bañ yëg ne buñ naan la 12 cas lañ am wala 3 cas lañ am, tegtalewut ne cas yi dafee nekkut wala feebar bi dafee nekkut wala ñun dañ koo maîtriser. Suñu doolee wala système biñ ciy doxee mooy tolloog di am ay benn benn, te benn benn yooyu baax na. Maanaam bis seen nga am ñett wéral wéral juróom sax moo gën amandoo mille yi, ndax bu boobaa itam mën nañoo laal ci lu baree bari. Loolu il faut ñu yëg ko, àndandoo ñun, kenn ku ne def wàllam ci li ko fiy jëlee, mu jógee fi ñu jàll suñu programme.
Xam nga boo xoolee fu mel ne Italie, dans les temps semaine yi ñu génn.
Waaw.
Dañu demoon ba jaaxle ba.
Waaw.
Dañuy seet ñi gën a nekk ay ndaw. Ñi nga am nañu espoir ñoom seen àdduna ak seen kanam.
Ndeysaan.
Ñu jéem leen a sauver.
Tey.
Ñi nga xam ne retraité ñu te màggat, ñu mënuñu ci dara, ñu bàyyi leen.
Àdduna metti na.
Nga xool ko ñoo xam ne xoolal maison de retraite. Nga yóbbu sa papa maison de retraite. Nga yóbbu fa sa yaay mu nekk fa.
Ndeysaan.
Nga xamante ne feebar ba dugg na fa.
Ndeysaan.
Ah.
Wallaay.
Yàlla ciy des. Parce que duñu dem ci maison de retraite dafa faji bàyyi xale yi nga xam te ne ñu ngi ci étudiants yeeg.
Déedéet.
Ñi nga xam ne am nañu espoir. Léegi ne bala nuy egg foofu ñu wax suñu ndawi réew. Feebar bi xamul mag, xamul ndaw. Xamul gone, xamul sëriñ. Sëriñ bu ci fàttewul tam wala duggee docteur yi ci docteur yi nga jëm. Dëgg du rombi nopp kat.
Waaw, moom kat feebaru nit la rek.
Feebaru nit la, nit dong la, tànk loxo nopp bakkan baan ba gémmiñ.
Nit moom képp ku nit rek feebar mën na la.
Rey na docteur. Am na benn bis boo xam ne 14 médecins la rey fii ci Italie.
Te
Tey am na dëkk yoo xamante ne ñu ngi am problème fu ñu suul seeni néew. Ñaanuñu Yàlla faxas këpp Yàlla bu mu am.
Amiin.
Te loolu ñuy ñaan Yàlla, liñ ci mën a dimbali mooy ngeen toog. Liñ ci mën a sauver tam mooy ngeen toog bàyyi programme, surtout nag ñu xam ne ñun ñoo dëkk ci banlieue bi. Xaale ma ne yollo dem te ñëw ak mën ngaa yóbbu mbaa nga jëlee fa. Tànk bu jekkiwul nag dina joggi. Tànk bu jekkiwul dana joggi. Toog leen, lii yàggul, laps de temps la. Waay waay, Libye toll woon na ay temps dañu ko embargo woon 8 ans yu mat sëkk ci jamonoy Kadhafi.
Dëgg la.
Mais dafa téye waa dëkkam, dem ci àll bi béy tool yi, nit ñi liggéey, soxlawuñu lenn lu jógee ci bitim réew. Loolu askan wi man loolu mooy askan wu àndandoo ensemble, bokkandoo, jógandoo, yéeneendoo, di yëkkateendoo. Waaye itam ñu nit suñu askan dafa nekk askan wu spécial. Ma waxati nga ni ma bàyyi askan wi, waaye gis nga, il faut que combat bi kilifa yi di mane, sëriñ si di ci woote, ñëpp di ci mane, il faut askan wi ñëw fekk si ñu, ndax doom kat bu seeni bàyyam ci waar wi di taxaw di béy di landangu, lii sa jom mooy nga ñëw taxaw ci sa wetu papa, mbaa nga ne papa indi ëllëg bi te toog. Loolu moo jaadu. Waaye itam doo responsable Kenn di gas, fukk di suul, ñii di saboter, ñii di diaboliser, ñii di indi, ñu yaakaar ni kenn nit lañu koy def, defuñ ko kenn. Épidémie bii bu duggee fii faat ba bàyyiwul kenn. Kon képp kuy xamb mbaa ngay yàq mbaa ngay wax loo xamante ni waruloo ko yàq, wala ngay def loo xamante ni da nga ci wut lu naqari nit mbaa ngay wut loo ci séentu, na la wóor ne njariñ loo fekkee. Combat bi combat ñëpp la.
Wallaay.
Yow lii ngay wax, man di ko wax nii, président wax loo ko, waaye xam na ni suñu responsabilité la. Dañu war a participer. Réew bu nekk ci guerre, kenn amatul droit dem di foyi mbaa nga am droit di dem di lijjanti ci leneen. Ci guerre la nu nekk. Guerre lan mooy jàkkaarloo ak noon bi nga ne mënuñu koo gis. Te liñ ci dimbali mooy làqatu ba bu mënu gis. Ñiy faj di faj, ñiy ñaan di ñaan, ñi nëbbatu di nëbbatu. Loolu mën na koo dimbali.
Dëgg la.
Waaye bu fekkee ñiy faj a ngi faj, te bis bu nekk bu ministre bi ñëwee rek wala ndawal ministère bi ñëw di nga liir rek, fit yëpp tëb. Parce que am nañu yëgul lu xew. Lambar lambar fu ne nga dem fa. Non, loolu mooy lan?
Waaye loolu metti na di.
Non, c'est vrai, dafa am loo xamante ni nañu ko teg ci suuf.
Bay wallaay.
Ok.
Ni nga pànke.
Non, fu ne nga jëm fa. Parce que contact boo gis tey, ma xaaral ma yoolu dem, saa boo gisee nag communautaire, contact communautaire bi, saa boo gisee.
Wallaay. Waaw.
Xaaral ma ne yoolu dem te ñëw la.
Dëgg la.
Fa nga naan yoolu dem te ñëw, da nga xam ma nga fa am déet.
Dëgg la, moo tax bi nga xëy see léegi ma naan la yow mii kiiwuma la.
Yaa ngi may tooñ naan ma, yaa ngi naan ma ba keroog ma koy ñaa ma koy wàll.
Man kay damay moytu, waaye yow laa xamul nu ma lay def.
Man mii kay maa lay moytu.
Déet Oustaz Mbaye, yow fu ne ngay dem.
Fan man fu may dem?
Fu ne ngay dem. Ah,
Ay laaj ma sama waa kër. Man kay boo ñëwee sama kër, boo ñëwee sama kër, ci diggante miir bi ak lal bi, fa laa def benn télé.
Ndeysaan.
Teg fa samay tiire ak sama mat la su ndaw ak sama ngegenaay.
Ndeysaan.
Lu ma xam daal télé bi ma koy xamal.
Waaw.
Mbaa rajo bi.
Ndeysaan.
Waaye génn. Fan yii passé sama toog tuuti, am ko am sama doom ñëw ne: "Pap, am na ku ne ci buntu bi la fëgg di la seet." Ma ne: "Kan la?" Mun ma: "Jigéen la." Ma ne: "Xam nga ko?" Mun ma: "Dina xam nga ko." Man ko nekk na ma téléphoné.
Ah, loolu ëpp naa def.
Yii déedéet.
Mënoo ñëw dànd ko 2 mètre rek.
Déedéet, du ma dànd. Xaw ma ko. Bu doon ku ma dëkkal nga xam kii xam naa ko, waaye ku jóge ci àll ba.
Ah, corona metti na.
Yii de.
Corona tax na nag.
Na ma téléphoné rek, na ma
tax na nag donga yaak ustaas yaak sëriñ yaak ñëpp a fatu.
Waaw, moom kay fi ne nii.
Baax na ba corona bi jeex ba nga ubbi naan ana waa daayira bi.
Déedéet, Mbàkke, bu corona bi jeexee, yërmande Yàlla dana ñëw ju rëy.
Incha Allah.
Incha Allah, ñaan nan ko te Yàlla dana ko may. Ndax kat fa inna ma'al usri Mu ngoog.
yusra.
Ginnaaw jafe-jafe bu nekk, Yàllaa ko wax di.
Dëgg la.
Kon kay bu ñu paree fi, Yàlla nu Yàlla mayaat nag yeneen nouvelle type ay nit.
Amiin yaa rabbal.
Ñu gëm Yàlla, ñu ragal Yàlla, ñuy dimbalente, ñu mën a muñ.
Incha Allah.
Yàlla mën na ko.
Incha Allah, ñun ñoo ciy jàngi rek, kenn ku nekk soppee ko ci. Jële ci ay matukaay yi boppam, ndax àdduna soxla na ko. Xam naa nag ci réew mi fi mu ne dañuy coow corona bi, waaye dañ cee boole di coow itam aide alimentaire bi nga xamante ne moom la ñuy wax, di dund gi nga xamante ne sax moom la ñuy joxe. 2 fan yi wala 3 fan yi xaw nañoo fàtte sax njàmbatu corona gi. Maanaam di jàmbat léegi li nga xam ne mooy dund bi. Njàmbat yi nekk ñaar. Xëy na am na ñoo xam dañ ko yittewoo te accès gut ci ñoom, wala jamono jàpp leen ndeysaan, fu ñu ko déggee yaakaar ne war naa egsi. Ñenn ñi di ko jàmbat parce que dañoo gis ne yoon wi ñu ko jaarale daa mel ne bu dëkkut mën naa bañ a mel ni taxoon yéene jiñ ci amoon am. Li taxoon nit ñi di ci joxe, ñuy def ay téléthon, diw naan joxe naa nangam, diw naan joxe naa nangam. Buñ ñee càpp tàmbali rek ñu dégg ñu ne ñuy jëndi ceeb bakat, société bañ ko jox boo moytul ñaari société ya day benn. Te niñ ko leerale, ñi seen xam-xam màcc ci loolu dañuy won ne loola jaaduwul woon mu demee noonu. Ñuy wax ne transport ba def na nangami milliard wala benn milliard ak lëf. Ñiy jàngat itam jàpp ne loolu bari na ci, mënoon nañoo jaare ci weneen yoon. Loolu indi na coow lu yaatoo yaatoo yaatu ci pénc mi, loo xamante ne xam naa xeetu wax sa xalaat lay nuru, waaye du ñàkk itam ñu am ci xalaat boo xamante ne mënees na ko cee joxe.
Jërëjëf. Man ne Mbàkke moo ko dégg ni may amee gàcce, ni may ruse.
Ndeysaan.
Waaye nag mënta ñàkk. Taxsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta.
Ndeysaan.
Ñoom ñépp nag ñoo bokk sëriñ. Ñu ne ci gouvernement bi, ñu ne ci opposition beeg, ñu ci bare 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 tubaab bi leen formé. Te tubaab bi ku mu formé ku ne ci coow la lay formé. Coow ak xëccoo ak pëccëxoo kese. Da nga ci dégg góom sëñ Muntaxa, dégg nga ci sëñ Baye Sy Mansour, dégg nga ci waa daara ji. Yow mi li ngay dunde di ko foraatu muy ñam, koo ko waxoon mu daw bàyyi la fi. Ndax gor soo xam ne dafay toog mu wóor ko ne amul lu mu ndékkee suba, te jant baa ngi bëgg a so, mu wékk yëpp ci loxo Yàlla. Xam na ne Yàlla mi nga xamante ni moo yor xéewal, Bu namul nga dee di nga ci di nga lekk. Ba ñu juddoo ba léegi ba toll fi ñu toll nii, kan moo fi fande? Kan moo fi diñe? Kon lan moo fi jar yenn yi? Ñi jiite gouvernement bi bu ñu gën a gore. Comme dem noonu ba ne génne nañ lu toll noonu, nit ñi dem def téléthon ci télé bi, askan wi ñëpp ñi man ñëpp contribuer. Ñun dañ ko yóbbu ci askan wi, kon na leen dal.
Ah.
Sëñ Abdou nee na dépense bi bu doyul, dépense bi bu doyul.
Bu doyul, waaw.
Sëñ Abdou Aziz Al Amin, dépense bi bu doyul nee na sunu baaya.
Waaw, wax dëgg.
Nee na bu ñorul sunu yaaya. Nee na bu seddul ñu na.
Ñun la, ndax ñoo yàkkamti.
Ndax ñoo yàkkamti.
Ñoo war a xaar ba mu sedd.
Sëñ Abdou Aziz, yal na ko Yàlla gërëm.
Amin, amin.
Dépense bi mooy gouvernement bi. Comme dem na ba ñu débloqué loo xamante ni jàpp na ni war na ma dem ci askan wi. Yëf yaa ngi fi, teew na, ñi koy yóbboo ngi fi. Waay waay waay, lu war a indi nag ñu indiwaat beneen climat politique boo xamante ni kenn xamul fu mu jëm.
Waaw, mooy Xanaa mooy bi ñu déggee yóbbin weeg yi nga xam ne moom lañ ciy wax yépp ci wàllu marché yeeg, jàpp ne loolu ak maanaam ak luubal dafa nekk ci biir. Xam naa loolu moo tax ñi saleeru rek.
Waaw, mais c'est-à-dire que xam nga dafa nit kenn mënul satisfaire nit 100%. Lenn li sa xelay dal rek. Mbàkke si la man bu ma la wóoluwul, sunu nekkin du rafet. Il faut ma wóolu la.
Dëgg la.
Il faut nga wóolu ma. Jàpp ni yow li ngay jomb, man moom lay jomb. Nga man maa seetal fu ma nekk ak fu ma nekkul. Nga man raxas sama der.
Dëgg la.
Du dëgg? Mais bu fekkente ni man mënumaa raxas sa der, bu nee Mbàkke si la mën lii yéen xamu leen ko sax, kooku maa ko xam. Te maa yow ñooy jàkkaarloo ajuma ju jot. Mais kon ànd bi lu muy jëriñ?
Mais Oustaz Mbaye, dafa am yu baree bari yoo xam ne dañ koy yàgg dégg ci marché yi. Xëy na ku mel ne man moom mën na cee bañ a duut baaraamam ne xar-xarub doj, ndax mbiri marché yooyu bu nekkul sab liggéey te jàngoo ko, liñ ciy dégg rek ngay mën a wax ne citoyen bu ne. Waaye da ngay yàgg dégg ci marché yi léeg-léeg ñuy wax marché boo xamante ne jaarut fi mu war a jaar. Appel d'offre boobu melul na mu war a mel. Léeg-léeg bu dee ci tëli la nga gis ne am na ay surfacturation, lañ waxoon ak lañ ca def bokkut. Loolu xawoon nañ leen koo mën a nangul, ndax daa mel ne système bi moom mooñoo noonu. Nit ku nitoo di ko wala nit kuy wër àdduna moom, lu mu jàpp ne njublang mën na koo may, mën naa xëy def ko ba am ko. Waaye nag situation bi ñu toll nii nga xam ne situation wu yërmande la, situation wu di crise la, ni ko président doon waxee, ñu yërëmtalu ba ne dañoo dajale alal ju baree bari. Boo ci déggee loo xamante ne day tey xel, xam naa ki naan tey na xel moom jar naa waxal ne ko gëmal Yàlla comme ni nga ko waxee, doylul, wóolul waa ji. Waaye ki ñu jël alal jooju teg ko ci loxoom mu jëmaat ci askan wi néew doole, kooku it mën naa waxal de yaaram.
Mais lu tax nga di ko dégg sax? Lu tax ngay nangoo dégg sax luubal?
Bu fekkee luubal am na nag, doo ko dégg.
Non déedéet, lu tax nga di ko dégg? Xam nga wax la, xam nga jamonoy urgence. Xam nga yaa ngi rester chez vous, lu déggoo ko?
Waaw.
Jamonoy urgence la ñu nekk. Taluñu ay appel d'offre ak ay tappale yooyu nga xamante ne moom la ñu nekk. Dégg dama lay wax, li ñu débloqué muy alal na dem ci askan wi, moom loolu la ñu soxla. Waaye xooluñ ci kuy dóor marto, ku ci dóorul marto, na àgg fa mu war a àgg, ñi ci war a jot nañu ci jot. Loolu la ñu war a wax.
Léegi bu fekkee mu am dóor martu nag, wala mu fekk askan wi gis ne ah, xam nga.
Na da nga bu fekkee foog nga ni.
Waaw.
Am na dóor marto.
Voilà, léegi ki xam nga kii foog mënoo koo tere. Léegi xam nga non, ah waaw.
Waaw, kay. Mën nañ ko tere.
Kon noonu la.
Mën nañ ko tere.
Ah, mën nañ koo tere ne ko ne ko bul ko fooge.
Boo Xam nga ci lislaam la ñuy wax.
Waaw.
Nee na bàyyi leen njort. Bàyyi leen njort lu ñaaw ci nit. Bu doon ne koo seen muy dem nga jàpp ne kii yaag moom benn ngeen, doo am njort lu ñaaw ci nit. Xam nga problème bi fan la nekk? Mooy na dem ci ñi ko soxla, heure ba mu fa war a demee ak na mu fa war a àggee. Lii lépp après bu ñu toogee dañuy waxtaanal lan moo tax ñu jékki-jékki développé xaalis bu toll nii. Ba pare wax yenn sociétés yi ñu bàyyi seen impôt ak seen taxes yi. Lépp ñu jékki-jékki situation àdduna bi moo changé.
Léegi moo tax nag façon boobu bi ñu ko defee noonu.
Waaw.
Maanaam mu waroon a xam nga ñëpp dañoo nangu, daa mel ne boo seetloo. Bi ñu waxee da ngay dégg ñu ne diw joxe na nangam, ñi joxe milliard sax waxuma ko, waaye diw joxe na nangam, diw joxe na nangam, nga gis kuy joxe ndeysaan, kenn ku ne góorgóorlu dajale as lëfam joxe. Kon nit ñi nangu nañ.
Foo fekk na ñuy wax, joxe wuñu dërëm.
Waaye foo fekk ñi ko nar a lekkit, est-ce que ñoom it joxe nañ dara?
Xam nar gi nga nar googu lañ, loolu la la lislaam di tere, Mbàkke.
Ah kay, l'islam ba ñëw ko noonu xanaa de, Oustaz Mbaye.
Déedéet. Bu doon loolu la kon àdduna bu du egsi fii. Bu doon ni koo seen muy dem ab sàcc la, koo seen muy wax ku jubadi la.
Mais xam nga kilifa gu ne, Oustaz Mbaye, ba àdduna sosoo ba léegi dañ koo yàgg waxal nangam. Léeg-léeg ñu wax loolu nekk, baal ma, léeg-léeg ñu wax loolu bañ a nekk.
Ku koy wax?
Nit ñi.
Nit ñan?
Askan wi mu askan wa mu yilif rek.
C'est léegi nag moo nekk bëgg nekk avocat di diable, c'est-à-dire que dafa am loo xam ne ni benn waaye dugg ci ruqam rek jaxase xel nit ñi, ne nit ñi bëgg caa dem ci boobu collaboration.
Dafa am loo xamante ni mu am nañu bari ñu koy wax ñi.
Xam nga li nga wax noonu dëgg la, waaye bu dee ci lislaam tey, boo seetloo tey bu ñu gisee Seydina Umar ibnul Xataab, yéen a koy nettali fii seenum njàngale ne taxaw na ca minbar ba di xutba, jenn waaye ne ko li nga sol nii mu jot warut woon a jot, ndax bi ñuy séddoo piis yi 2 mètre nga amoon ne ñun, te 2 mètre mënoo cee sol xaftaan buy buubu. Wax ñu sa lii foo ko jëlee, te booba mooy chef de l'état.
Waaw.
Léegi xam nga duñ wax waa ji ne ko lu tax nga foog loolu, lu tax nga yaakaar loolu, lu tax nga nàngam loolu.
Da koo gis.
Waaye Omar daf koo leeralal ne ko lii ak lii ak lii ak lii ak lii noonu la amee.
Waaw.
Man damaa jàpp ne même kii foog, maa ngi njort ne ci kanam tuuti ministre bi dana ci wax.
Waaw.
Donc Mansour Faye. Même kii foog, même journaliste bi nga xam ne dafa jàng loolu def investigation, même ñi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu yoon ak wàllu finance ak ni mbir yi di doxee, gis ne loi bii fi mu jaar nii, lii niñ ko tërale wërta jaar fii. Bi mu foogee ba noppi, ki am réponse bu koy leeralal ne ko li nga foog leerut. Ñun askan wi nga xam ne ñun fooguñu, comme man su ma nee fooguma, damaa am àqu ñu leeral ma ne ma li waa ji foog amut.
Non, ni nga wax ni mën naa la ko nangul. Xam nga mën naa la nangul loolu. Mais xis Sida Omar bi bii nga xamante ni waa ji nekk bala nga ñuy jiite da nga ñuy wax sa mbubb mi lu tax mu jot, te ñun ñëpp jot la wuñu, ndax ku ne 2 mètre nga am. Dafa ne ko Abdoulaye ibn Omar sama doom, mu ne ko leeralal kii li mu wax. Mu ne ko man de sama papa li ñëpp am la, man maa jël sama 2 mètre jox ko.
Jeex na.
Xaar rek, maa jël sama 2 mètre jox ko.
Leer na.
Waa ji ne ko kon doxal. Dafa gis ni kii dafa buubule. Waa léegi ñii wax ñii dañoo gisagul ko am wala ko amul. Parce que Mbàkke, yow président mënoon na la woo ni la yow la wóolu, yow am nga droit, man am naa droit xalaat. Mais yow Oustaz Alioune Sall am na droit woole la yow Mbàkke, yow laa wóolu ci nangam. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kooku gis-gisam la.
Waaw.
Man mënoon naa ko ne déedéet, na jël Maodo Faye.
Non, xam nga nit ñi waxuñu ne bu mu ko wóolu.
Waaw, d'accord, mais yow mi ñu wóolu tam.
Non, loo waxuñu buñ ko wóolu. Xam nga tey bu ñuy wax ci man boog li ma déggoon ñu wax ko te ñu ciy waxtaan. Gaa du ay nit wala yu demee noonu yu bari. Maanaam presse bi ñoo bind teg ay yëf yoo xam ne moom la ñu wone ñaari entreprise yoo xam ne dañ ñaari entreprise yi ñoom sax dañoo njortu ne ñoo bokk boroom, ndax ni ñu nuroo ay yëf ak numéro téléphone yi nga xam ne moo ci nekk ak fi nga xam ne fi lañ cité wu. Joxoñ transport bi ne transport bi ñu wax ne moom la ñuy yóbboo ceeb bi nangam lañ ciy fay, te loolu dafa jiggi dayo. Te ki nga xamante ne moo gañe marché boobu ab député la, te nangam ak i nangam ak i nangam tax na warul woon a mën a gañe marché boobu, waruñ ko woon a jox.
Lu tax?
Donc ñoom ñoo indi loi yi wax loolu. Damay nettali. Xam man mënu maa wax li tax parce que man jànguma loolu.
Waaw. Waaw,
Dama lay jox maanaam question bi rek ak kii bi, information bi laa lay jox, mais maanaam awma position man fi mu nekk nii. Léegi nag ñu joxoñ ne député boobu nangam ak nangam ji moo tax wërta gañe marché bi wala wërta bokk ci lii. Ci wet gi ay transporteur ne jamono ji ñu wax loolu am nañu volontaire woon ne ñoom seen participation mën naa doon jël ceeb boobu yóbbu ko te duñ ci fayeeku dara, waaye taxul ñu jox leen ko, kii lañ ko jox. Léegi yooyu bu amee mooy demaleeg fekkele yi nga xam ne moo ci am. Foofu laa lay laaj yow ban xalaat nga ci am wala loo ciy jox askan wi ci ne loolu la ñu war a jàpp.
Li ma ci xalaat man mooy su fekkee ne dañu am ñu dox afam ñu bind rek ni lii kat lii la waroon doon, nii la waroon demee, nii la waroon demee, lëj-lëj foofu lay tàmbalee amee. Su fekkoon ne réew état de droit la wala xamante ne démocratie bi wax dëgg la, soo waxee loo xamante ne nii da nga ko teg ci xalaat, dañ la war a woo li la wax foo li nga wax foo ko teg.
Effectivement.
Parce que dafa am loo xam ne day jaxase askan wi te trouble de l'ordre public, dañu yaakaar ne manifestation yi rek ñoo koy def, waaye am na wax joo xamante ne boo ko xasee sànni ci peuple bi, indi nga werante wax wudul dootul jeex. Te jàngum tubaab li sëñ Abdoulaye daan wax moo ci nekk. Fexe ba koo gis man koo nax, fexe itam boo ko naxee du gaaw xam ne nax nga ko.
Dëgg la.
Gis nga doxalin wii mi ngi mel na tey nga jëm Dakar jóge Pikine, kii ni autoroute lay jaar, kii ni Yaraax lay jaar. Kii jaar autoroute dafa jàpp ne autoroute moo gën a féex, mën na fa jaar. Ki jaar Yaraax dafa jàpp ne Yaraax moo gën a féex, mën na fa jaar. Mais li ci am solo rek nañ daje Sandaga.
Dëgg la.
Foofu lay jox askan wi. Li ci am solo rek moo nañu daje Sandaga. L'essentiel que lii bu mu jur benn werante boo xamante ne wala coow loo xamante ne kenn du dem kenn du dikk. Na àgg ci askan sénégalais, citoyen lambda bi nga xamante ne moom soxla na ko. Te doon amoon mbaaram doon ca dajalaatu 700 francs yu mu jënd 3 kilo ceeb. Tey ñu ne ko toogal ndax épidémie bi am. Na loolu yegg ci moom. Mu mën a confiné wu minimum un mois quelques jours. En attendant ñëpp mën a toog ba ñu àgg ci confinement général. Ndimbal loolu, man jàpp naa ne loolu moo ko tax a jóg.
D'accord.
Mais ñi nga xamante ne ñoo ci sataxlu di indi polémique.
Di xóotalum njàng ak di xóotal ñii di politique, ñii di loolu lañu wax ni loolu warul woon àgg foofu.
Masha Allah.
Te képp ku ci commentaire xamoo li xew. Gis nga Italie gee tal nañu leen lu may séddale ceeb. Espagne tal nañu leen lu séddale ceeb.
Pourtant ñi ngay séddale.
Waaw, d'accord, waaye nag
dañ koo teg ci yoon rek ñoom. Ba mu àgg te amul benn coow.
Waaw, xam nga ñun suñu réew dafa spécial bis bu nga dëkk fii. Mais kiy xalaat fu mu suul ay néew, su jotoon ci séddaleem ceeb kese, dana sant Yàlla.
Dëgg la de.
Bala nuy egg foofu, loolu la nuy dawal moo waral ceeb bi jóg. Bala nuy egg ci xool fan la ñu war a suul suñuy néew. Wal iyaasu billaahi mar d'Italie. Loolu la nit ñi war a teg seen bët. Bala mu nuy ëpp doole. Bi nga amee mën a fayu, am temps mën a riposter, teel a la riposter bala ngay néew doole.
Dëgg la.
Moo waral lii ñu koy jox askan wi pour ngeen mën a toog, waaye warul jur polémique, warul jur xeex, warul jur histoire. Parce que bu ñu fi nekk di xëccoo kii lii roa kii yenn appel d'offre amul na nga amul di fa coow ci temps boobu baan yi baa ngi def ay ñu ngi wàllante mbir mi muy gën di yàqu. Bu ñu dee dégg ay 5 morts, 10 morts, 9 morts, ana ceeb boobu lu mu ñu jëriñ? Nit da ngay xam farata. Fi ñu toll nii du waxi politique wala waxi ay waxi ñoom diw waxi ñoom di war ñu nangam. Lii problème mooy nit ñi nañu toog seen kër, te li tax ñuy toog seen kër mooy lu am lu ñu dundee.
Am na solo.
Looloo tax lii jóg. Nañu bàyyi waxi politique yi fële ak waxi yoo xamante ni jëmul fenn, nañ ko teg fële.
Macha Allah.
Loolu mooy am solo.
Am na solo, message bu ama am solo la. Ñaari sax ndimbal yooyu moom xam naa sest la, waaye daa mel ne taxut kenn di dund. Ndax boo seetloo li ñu wax ne moom la ñuy jox borom kër gu ne, kuñ ko jox bari na ci borom kër yoo xam ne duñ ko dunde weer. Te itam lu jiitu loolu ñu ngi doon dund, ñu ngi góorgóorlu di dem. Peut-être lu war état la, aw askan jàppale ci bañ jaar seeni loxo mu jëm si ci ñoom, yàlla na egsi. Waaye bu egsee itam du tee nga dund, bu egsi wut itam ku ko fanq ba agsi wut te jëlu ko ci yoon itam lekk na alali askan woo xamante ne ñëpp a ko bokk. Loolu moom dana feeñ fii, dana feeñ fee.
Waaw, foofu tam jar naa wax. Foofu tam jar naa wax. Léegi lii njorte bii ngay wax nag, su fekkee ni am na, képp ku ko def yaa ngi lekk sa biir bi aw safara. Lekk nga àqi nit ñi, tas nga yaakaar, fecc nga wóllër itam.
Dëgg la.
Képp ku ci jaay waga jaane ak njuj njaaj ñu jox la ko, nga jaayi pexe ba lekk ci benn saaku ceeb boo xamante ne fi mu war a dem demu fa. Fépp ceeb woo ci lekk di nga ko lijjanti ak sa borom ëllëg.
Macha Allah.
Ndax ay fàqir ak miskin yoo xamante ne ñu ngi tiit, seen borom teg leen nattu, ñuy muñ toog ci biir kër ngir bañ mu wàlle. Taraanga dañu yëkkati mu war a egsi ci ñoom, nga ni ko rafet jàllale ko feneen, foo ko dugal fu nekk bala ngaa dugg baamel di nga ko subir.
Alhamdulilah, jërëjëf, ñu dem te ñëw.
Demal te ñëw, bu fa yàgg.
Incha Allah du ma fa yàgg.
Jazakumullah xeyran ci publicité yu am solo yi. Kon nag yaakaar naa ne am na foo tegoon sa baaram.
Daal di koy wéyal foofu rek fi ñu ko tegoon, foofu lañ koy teggee. Wéyal ko ndax itam alkitaab la ñu wax, kon dañuy jàngat rek ak a waxtaane li nga xamante ne mooy tolluwaayu jamono ji. Léeg-léeg itam àdduna jamono ju nekk day am loo xam ne moo ca xew. Fi mu nekk nii tawat la ñuy wax. Waaye li ma daan wax, tawat ju ànd ak pënd bu bari la. Waaw, tawat joo xamante ne dictateur la ci wàllu communication, ndax fexe na ba àdduna si yëpp moom la ñuy waxtaane. Waaye itam noonu la nekkee ci dictateur ci wàllu politique ba biimeel ko. Noonu itam la ñëwee itam ci média yeeg waxtaan yi ba dox diggante nit ñi ak sax yeneen siise yoo xam ne mën nañ cee waxtaan. Waaye yooyu yëpp teewul buñ ko firee te faram fàcce ko te waxtaane ko baaxi baax it mën nañoo indil li nga xam ne mooy ay njariñ. Loolu day doon lu ama am solo. Oustaz, fi ñu doon daaneele léegi wàllu dimbalee la. Di dimbale gi dafa doon bunt bu yaatu. Ndax dafa am lu ñëpp bokk, am loo xamante ne ay benn bennat la. Li ñëpp bokk mooy kuy dund cim réew ku ne dafa jaadu ginnaaw bi nga amee état ñuy dajale di fa def. Léeg-léeg bu doon kuy liggéey ci société la wala assurance am ak yem am ca caisse sécurité sociale ak yu baree bari, day am fu muy toll da caa war a jot. Buñ tollee ci jafe-jafe yu toll nii itam, kenn ku ne day am léeg-léeg loo xam ne da ko daan am ya wàññeeku te mënu koo ñaan ndax loolu du yitteem, waaye liggéey la xamoon di fayeeku te fay ga mën naa am demeetul noonu, day soxla loolu ñu taxaw ci. Loolu rek mooy fi nga xam ne foofu lañ tolloon, te loolu itam mën a indi loo xam ne am nay njariñ lool. Xam naa bu àndut ak coow, àndut ak politique, àndut ak sama waay la, àndut ak sama mbokk la, àndut ak sama nangam la, waaye daa ànd ak teg ko ci digg bi ak lu amal njariñ askan wi. Loolu ñëpp dañ cee war a bég, waaye kenn waru cee tiit, imaam yi.
Dëgg la, li nga wax la léegi rek, ku nekk da nga war a góor-góorlu te xam ni pënd bii mu àndal Yàlla bu mun a bàyyeeg ak soj moo xam te ne da cay topp.
Dëgg la.
Gis nga Mbàkke, boo gisee sànq may wax moo mel na lu xaw a aalu nga ngay te nga may kobas.
Waaw.
Gis nga Yàlla am njuuy la. Yàlla. Sëriñ Cheikh nee na Yàlla dafa tëxit, kenn feesul bëtam.
Dëgg la.
Te ku yaakaar ne yow la wala nga yaakaar ne lii ngay def tekki na dara ci Yàlla, Yàlla faalewu la.
Gis nga kees yi ci àdduna bi yëpp, muy FMI, muy Banque mondiale, muy AMS bu Donald Trump la xaw ma trompé. Àdduna bi yëpp suñu jëloon li ñu denc ci xaalis jox ko askan wi ñëpp, te neexul Yàlla mii nga xam ne moo fi indi corona mii, mën na ne cel di leen xool ba ngeen jeexal, ndax Yàlla nee na maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaq. Li ngeen yor léppay jeex, man maay des te maay des le. Lii ñu joxe dañu yaakaar ne moo réglé corona bi. Lii ñu joxe, ñaata milliards la président joxe? Du 1000 milliards la ñu waxoon? Waaw, 1000 milliards bu jeex, am na yeneen 1000 milliards yu fi nekk. Fu ñu jëlee yeneen 1000 milliards? Lii wenn sàcc wenn tàccu la xamoon, ndax wenn tàccu la xamoon, ndax weneen la di. Ndax dañ ay aide la ñu am ak i dimbal. Aide ak ndimbal daa am fu mu war a yem.
Dëgg la.
Lii xeex loolu mooy fexe ba lii nuy joxe mu àgg fi mu àgg, ñu àndandoo xeexandoo. Lii jeex fi tàkk, ñun Sénégal zéro cas. Ñu tëj suñuy frontière maw ci biir di liggéey di lekk ay at ba ñëpp jeexle ko. Ñu door a dellu ca nañu nekkoon. Buy kuy politique ngay politique, kuy saag nga saag, kuy xas nga xas, ndax suñu démocratie laaj na loolu. Waaye fii ñu toll nii laajul li ñuy def. Foofu mooy problème bi. Yàlla ci boppam, milliards yi ñu joxe mi ngi mel na ab sànq lañ ci digg loxoom. Safu ko. Buñ demee woon ba jeexal, Yàlla ni corona continuer, lu fuñ jëm? Léegi nag li ci des mooy nag génne nañu xaalis, scientifique yaa ngi kii na, sëriñ si ñaan te waxaat ak seen askan. Ndax Yàlla day bu àdduna bi yépp jeexoon tàkk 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 ba kenn nekkatu fi, du ko tee muy Yàlla, wàññiwul ci nguuram dara, wàññiwul ci pouvoiram dara. Mooy Yàlla képp des di Yàlla. Kenn ñoru ko, kenn safu ko. Ku mu neex mooy Yàlla, ku mu naqari mooy Yàlla. Am na yeneen planète, am na yeneen continent yoo xamante ni ñoo nga ko fay jaamu ca na mu ko bëggee. Kon bii planète bu ñëpp faroon ba kenn nekkatu fet, bu tee moom muy Yàlla, wàññiwu ko dara. Kon lu fi waaye nekkee, sa njariñ nga fi nekkee. Li ñu koy jaamu moo la koy fay. Li mu lay tere nga di ko bàyyi, di ko nga di ko nga bañ koo def, sa njariñ la. Li mu lay sant nga di ko def, sa njariñ la. Bu la nee bàyyil, bàyyil. Bu la nee defal, defal. Yokkaluñ ko fi dara. Bu ñëpp lànkoon di naan di mooy Yàlla ka naan sàngara def la ñu ne, du tee mooy Yàlla.
Dëgg la.
Wàññiwul ci pouvoiram bi dara. Xaalis bii ñu joxe ñëpp it, bu ñu amaatoon yeneen 2000 milliards defar ko ci askan wi itam, saful Yàlla, ñoru ko. Yàlla li ko ñor mooy mu xam ne ñun ñi ay jaamam lañu, ñu delloo ko bal bi, ñu groupe ci ay tànkam, sukk tuub raam. Ñii scientifique yi nekk ca la ñu war a nekk, ñeneen ñu war a nekk, ndax Yàlla lu nekk da cay làqatu. Waaye bu ñëpp ne cell, ku ne accaparé rajo ak télé yi, ay scientifique la ñuy wax ak joxe ay conseils ak artistes yeeg, ku ne di way, ku ne di génne single, ku ne def na nga nanu delloo mbir mi ci Yàlla. Yàllaa yor yi fii, moo ko fi indi te moo ko fi mën a jële. Nu tuub ñun ñëpp, nu groupe bu baree jaree sax ñu santaane benn bisub koor, génne ay sarax, ndax sarax dina fanq ay bunti musiba. Loolu religieux yi ñoo ko mën def. Que ça muy religieux bu mu mën a doon nag. Ñoom itam ñu xajal leen ci télévision yi, xajal leen ci antenne yi, ñoom itam ñu indi seen wàll. Ndax réew ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Ñu ñëw tàpp tàppal ñu delloo si waat ñu ci Comme niñ koy waxee.
Delloo si waat.
Waxtaan ak nit ñi itam ci Yàlla, loolu am na solo lool. Te loolu rek mooy àdduna, ñaar ñooñu, ñaari tànk yooyu la ñuy doxee. Muy tànku bi nga xamante ne mooy bii ak tànk bee di bee, te ñaar yëpp lañ war a dox. Boo bankee benn bi di doxe benn bi, doxin wi day yeex lool. Ba boo moytuwul nit ki àgg fa mu jëm dana jafe. Xam naa ne ñi ñu fal, ñoom ñi leen fal wàccoo nañoo ak ñoom. Ndax bu dee da ñëw ci biiru askan gënoo ca, nga bëgg a falu, ñu fal la. Situation am nga wax ne état d'urgence ngay indi, nit ñi ànd ci ak yow. Nga soxla ñu jël yëpp jox la, ñu buub lépp jox la, supprimer assemblée ak yëpp dem tëdd. Nga wax ne da ngaa soxla 1000 milliards, ñu daje ca télé ya, kenn ku nekk yëkkati daraam jox la. Loolu dafa mel ne ñoom wàcc nañ. Njiit nag da du noppalu, ndax ay coono da koo dal, ndax jiita mel noonu. Léeg-léeg doom baayam dana góorgóorlu ba sonn, mu jàpp ne baayam moom saa bàyyee góorgóorlu moo tax kër gi mel nii, ndekete daa xamagut yen bi mu yenu moo tax mu demee noonu. Yooyu yëpp nag bu dajee, li tax may junj foofu ak fi ma jaar Oustaz Mbaye, damay jàpp ne fi mu ne responsabilité bi gën a rëy, ki ko yor mooy ki jiite réew mi, te defe naa sax moom xam na ko. Léegi nag li ciy topp ci lu mel noonu mooy ak mat ak fulla ak fayda Dafa warta mën a demee nii. Maanaam jamono ji ñu doon tudd ay pétrole, ñu naan diw loobal na ca nangam, diw lekk na ca nangam, diw def na ca nangam. Ci ay pétrole lañ ko gën a mën a war a mën a toloree, ndax mooy gën a xaw a technique, moom la ñuy war a gën a mën a nelawloo askan wi ci loo xamante ne nii moom dafa yërëmtalu ba doon ab sarax boo xam ne dafa jëm ci ñoom. Damay jàpp ne man waxuma loolu am la, waxuma loolu amut, mais li may wax rek mooy ñi nga xam ne ñoo war a leeral ak ñi nga xam ne ñoo war a dalal xelu askan wi ak ñi nga xam ne ñoo war a noppiloo ñi nga xamante ne ñoo naan boo demee ne boo demewut, ñooñu war nañoo wax. Ci kanam tuuti xëy na ministre bi dana ci ñëw, maa ngi koy junj boobaak léegi ndax bëgg ñu bàyyi ci xel, ndax moom mooy ndeyu mbil gi nga xam ne moom lañ ci joxoñ ci lépp loo xam ne moo aju ci loolu, te ñoom nag ci ñun lañ bokk ba pare ñu jëlaat suñu yëf dénk leen ko.
Jërëjëf, macha Allah, taalix bi leer na te gudd na waaye am na solo.
Maa ngi jégalu maa ngi jégalu guddaay.
Waaye li ma la bëgg a xamal ne Waaw, mais nag noonu la, ndax dañu ko bokk, ndax ni ma ci amee xalaat nga ci amee xalaat, da nga yaroo rek di ma laaj, waaye li ma ci xam rek nga ci xam. Te émission moo tuddee noonu. Mais dama la bëgg a xamal ni la askan ki ñu fal moomul réew mi, moomul bakkanam képp la moom. Même bu maar di taliman subaana bu feebar bu duggoon ca palais bi, yow nga toog sa biir kër làqatu, ah, feebar boobu yow du la laal.
Dëgg la.
Dafa jiitu ni kaay leen ñu def nangam, la ñu ko defal defaluñu ko ko, sunu bopp la ñu ko defal. Bu ñu lànkoon ne duñu la ko joxit, buñ dee dee moom mën na cee mucc, ndax mën naa am fu am na jumtuwaay, bu Yàlla dogalul mën naa mucc. Kon li ñu def lépp ñun suñu bopp la ñu ko defal. Askan wi ñoo war xam li nga moom yow ak li nga bokk ak nit ki ak li nit ki moom. Defaluñu président dara, defaluñu ministre bi dara, suñu bopp la ñuy defal. Lii génn itam suñu poos la génne, day dellusiwaat ci ñun. Askan wi ñoo war a seet la leen amal njëriñ ñu koy déglu, la leen amalul njëriñ ñu teg ko fële. Topp di commentaire loo xamante ni sa fuuritu gémmiñ di ciy génn amalul la njëriñ. Nanu fexe ba yi fi egg fa mu war a àgg. Diwa ko yor ak diw waruñu ko jox ak appel d'offre ak nangam ak nangam, yépp ay galgal yu jëmul fenn. Wax yoo xamante ni daf fi sax parce que dafa am ñoo xam ne ñun suñu réew noonu la tabaxoo ci wàllu politique. Du ñu def débat contradictoire wala débat boo xamante ni débat d'idées la pour yokku nag, déedéet, dañuy xastante suñu biir. Xastante googu nag dafa am fu ko réew mi di laaje, am fu ko réew mi du laaje. Bu doon ñoom dong ñooma neen la bokk benn sëriñ bu lay jàngal nga xam ne ñoo bokk nu ñuy jële réew mi, ñun ñu bàyyi kook ñoom laa amul problème. Mais actuellement réew mi dafa am cas spécial bu xew, muy épidémie boo xamante ne dafa sonal àdduna bi ñëpp. Ñu war ci àndandoo joxante loxo comme ni ko opposition bi defee, dem wuy ji président, wax ko seeni xalaat. Rappeurs yi ñëpp kenn ku ci nekk indi sa xalaat ba pare wan ko ne que ñoo nga ci sa wet. Lañu ca man mooy fexe ba duñu ko ruube. Ay dem boo jox na bu am solo, nanu ko jox suñuy jëmm te buñ ko jox suñuy takkandeer. Mooy bu kenn ruube, waroo woon def nii, waroo def naa, ruube ngay dikk. Nanu bàyyi mu dox rek ba yépp jeex. Bu yépp jeexee tàkk ba feebar bi jeexatul, jeex ci àdduna bi rek laa booba kuy génne say document ngay génne say document, kuy indi la ngay indi nga indi la ngay indi, kuy xuloo nga xuloo, kuy dingat nga dingat. Waaye jamono bii ñu toll nii du jamonoy dingatante ak jamonoy xuloonte ak jamonoy waxante lu jaaw, déedéet, sëñ Mbàkke.
Dëgg la, macha Allah, am na solo Oustaz Mbaye. Wax jooyu rafet na lool te itam ni nga ko indee noonu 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 la yaatoo. Xam naa ci kanam tuuti Oustaz Alioune.
Ku toog doo ko yóbbu. Am déet?
Kenn du la ko indi.
Ku toog it doo ko jëli.
Doo ko indi, doo ko jëli.
Ma jeex na
Corona moom du dem fenn. Fu mu demee dañ ko fa yóbbu.
Dëgg la.
Yóbbaale ma, yóbbaale ma ak bàyyi ma fi.
Waaw, fu mu dem daal dañ ko faa yóbbu. Léegi ginnaaw fu mu dem dañ ko faa yóbbu, ñun ñooy am dalug toog.
Bañ ko yóbbu fenn.
Bañ ko yóbbu fenn. Di sol casque te raxasu ba set. Jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf. Xam naa kon su ko defee dañ daal di ñëw kon Mbàkke laaj yi. Ah.
Waaw, noonu la.
Àggale ko jotaay bi, laaji auditeurs yi, macha Allah.
Laaji auditeurs yi kon Su ko defee xam naa ko damay bàyyee nga ubbee Alaaji Mbay.
Am na solo lool. Alaaji Mbay Daaru Cubb, Oustaz, sa dëkkandoo boobu moom sóoratul Kaafiruun la waxoon ne boo agsee nañ la ko laajal.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Alkaafiruun aw saar la woo xam ne sëñ Mbàkke mi ngi nekk diggante Kawsar ak Nasr. Te Kawsar sunu borom dafa yonent bi jox naa la lu mu joxul kenn. Nasr mu ne ko da nga am victoire. Kon nag ci diggante bi mu ne ko déclareel déclaration bi, neel xul neel yaa ayyuhal kaafiruuna, yéen ñi gëmul ne Yàlla ma yónni.
Laa abudu ma taabudun, du ma bokk ak yéen programme.
Allahu.
Ndax booba dañ koo wooxoon ci bokk ak moom programme. Ne ko dañoo bëgg soo suñu xewlee nga ñëw, soo xewlee nu ñëw. Nangu nañ sax buñ jaamoo sa yàlla ji 6 weer, bàyyi ko fa nga jaamu suñu xërëm 6 weer. Du ko sunu borom ne inna a'taynaakal kawsar. Ba noppi nag isaa jaa nasrullahi ci diggante bi, qul yaa ayyuhal kaafiruun nekk fu mooy déclaré neel yaa ayyuhal kaafiruun, yéen ñi gëmul na yàlla ma yónni. Laa a'budu maa ta'buduun. Ba muy duñ bokk programme.
Duñ bokk programme.
Ba mu jeexal mu ne lakum diinukum waliya diin wa salaam.
Dem leen ma dem.
Masha Allah. Tey allahu akbar.
Ba sukkuraan ci laajam bu am solo bi.
Masha Allah.
Jërëjëf ci tontu yam solo yooyu.
Imaali
Waaw, ki ci def mooy Moussa Ciss.
Morolan.
Moussa Ciss Morolas, suñu soppe boobu.
Ñoo ngi ko nuyu baax a baax, di nuyu waa Morolan, macha allah.
Alhamdulilah. Moussa Ciss day indi benn commentaire rek, nee na fii daal su doyul suñ fu nu jëm daal, loolu la doon moo jëkk mooy commentaire am.
Waaw, mën naa am bu fekkee benn yoon la, ku ci nekk am 100 kilos ceeb, mën naa am balaa jeex xanaa yeneen 100 ñëwaat.
Ah, wax dëgg yàlla.
Waaw, bu fekkee corona dafa continuer. Waaw, yàlla bu mu génn avril sax kay nag.
Amin amin yaa rabbal alamin.
Waaw, mooy sukkuran.
D'accord de moom wallaay.
Wallaay li mu fi doon wut lépp kay mat na, mën naa dem.
Waaw.
Waaw, doy na sëkk de.
Am na beneen laaj bu mu ci rek, Oustaz Mbaye.
Waaw, laaj bi des mu ni jullee néew lay laajte, mu ni ndax dafa dégg naan ku mënul ñaan gi, muy laaj ndax ñaan gi dafa spécial wala lan la ñuy jàng daal fii.
Alhamdulilah. Waaw, jullee néew de am na ci ay kayfiye yu xaw a takku wala ay riwaayaat, waaye bi ci gën a simple daal mooy boo kàbbaree jàng alfaate ba mu jeex, sa deuxième kàbbar nga julli ci yonent bi salaatul ibrahima ba mu jeex, sa troisième nga ñaanal néew bi. Am na ñoo xam ne quatrième dañuy quatrième rek sëlmal, am ñoo xam ne dañuy quatrième dañuy ñaanal ñu ko doon jullee ak ñi teew ak jullit yépp dooru sëlmal. Wallahu taala alam wa shukran.
Masha Allah.
Jërëjëf tubarkalla sëñ Mbàkke. Jibi Fall moo ci topp.
Waaw kay Jibril de moom Oustaz indiwut ab laaj, dafa indi rek ay commentaire ci émission bi ak ay xalaatam, donte xalaat yi neexut a jaaraat, waaye xam naa ne ay xalaat la yoo xamante ne moom la indi ci émission bi ak aw gisinam.
Ah kañ.
Waaw, loolu ak àdduna noo ànd, loolu ak àdduna noo ànd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk ni mu doon waxee noonu la sunu borom du ko xul waxal nangam.
Dëgg la.
Waaw, loolu rek la, waa àdduna ak loolu ànd.
Masha Allah.
Wallahu taala alam wa shukran, noo ko koy nangul.
Wallaay wallaay, nangul ko bu baax.
Waaw, ñoo ngi koy nangul, jërëjëf.
Xam naa jéggulu ko rek ndax nee na boo fi nekkul moom ñaari sax du déglu.
Xanaa
Xam naa kon tey daa juum ba déglu rek, ndax bu déglu doon du woote.
Déew de, déew lay moom kay.
Boo ñu déglu doon moom doo woote.
Waaw, ndax léeg-léeg suñ Mbàkke ma wax la ne nit bu la na yow dong lay déglu, ma ngi lay jay.
Dëgg la.
Yow dong lay déglu, ma ngi lay jay.
Billaahi, allahu akbar.
Waaye bu ne it man Oustaz Taïb Socé dong lay déglu, yëgal ne nun lay déglu,
Dëgg la.
Waaw,
ndax daara ji mooy wax. Oustaz Taïb Socé daara ji la ba maanaam benn équipe bi la. Man Iran Ndaw dong lay déglu, mi ngi ñuy déglu.
dëgg la.
Du dëgg, loolu rek la.
Wallaay wallaay wallaay, loolu de am na solo.
Waaye yàlla buñ ci bàkku, yàlla buñ ci tiitaru rek te xam fi gaa ñi di waxe.
Amin. Léeg-léeg itam léeg-léeg itam nit ñëw ne Oustaz Mbacke yow waaw góor, daan ne wala Oustaz Mbaye yow waaw góor, yow de moom jàmbaar nga nangam nangam, Oustaz Mbacke yow nag moom nangam. Xam nga ab équipe it kii wax loolu ci maanaam digg bi day mel ne defarut.
Waaw waaw,
Waaw.
Waaw.
su boobaa ki nga xam ne mooy yor yëf yi rek moom mooy xam ban taxawaay li ci taxaw rek.
Waaw.
Waaw, mu jeex. Moom daal bu la kenn jay ba nga bàkku ci, bu la kenn nuunu ba nga mer rek, mu jeex.
Jeex na tàkk.
Dëgg la, moom laay moom jàngale ma nii waaye faje ma nii.
Ndax nit kenn du ko wax jàngale ma nii. Waaw
Kenn ko c'est-à-dire moom laa doon wax ajuma ji ba ci paas ci guddi. Xanaa ne li Oustaz Alioune Sall di def mënu la bokk li sëñ Mbàkke di def.
waaw.
Li sëñ Mbàkke di def mënut a bokk ak man li may def. Oustaz day def tafsir, di wax, def waxtaanu fajar, Mbàkke di def fiq, def taan société, man may def taarix.
Wallaay ndeysaan,
Bu fekkoon li Alioune Sall def la ñëpp di def, kon du jar kon émission yu bari.
Du saf xorom.
Donc soo dee déglu bi jàpp ne bii satisfaire la, mën nga jàpp leneen. Su ko defee ñëpp benn benn équipe la boo xam ne yàlla la ñu boole.
Waa équipe moom day am gardien, ay défenseur, milieu de terrain, attaquant.
Voilà. Attaquant jeex na. Imam Mor Seck mi ngi ne nee na mi ngi kontaan ci
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi koy fay nuyoo.
mi ngi kontaan ci tontu bi.
Masha Allah.
Jërëjëf. Aywa, kon Mbàkke ki topp mooy Ndiame Guèye ah.
Waaw, njàmme de gëj naa dugg moom.
Ndiame moom nam na
Njàmmeem Italie
Waaw.
Ndiame mel Ndiame xamul lu ko dal.
gëj na dugg kay.
Indi na ay caan.
Xëy na corona bi.
Nee na sax tey da cee tombe, waaye da daan woote ba sonn, waaye dugg bi moo yombut.
Ah waaw, xam naa yoon wala yoon wala.
Waaw, loolu de la fi teg new lay.
Waaw, parce que nag dafa am ñu bari ñuy jël fixe bi.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay wallaay.
Loolu mooy tax ko defee ñu ne bitim réew pour ñu jël ko day xaw a jafe.
Dëgg la.
Waaye noo ngi koy masawu di ko jaajëfal baax a baax.
Incha allah.
Allahu akbar.
Yàlla na corona ba jeex foofa jeex fii.
Amin amin yaa rabbal alamin. Jërëjëf. Aayam laajam banque suratu Ali Imran, tàmbalee ci aaya 33 jàpp 36, di doon fa borom bi di waxee naan inna allaha astafa aadama wa nuuxa wa ala ibrahima wa ala imrana ala alamin
Waaw. Jàpp 36.
Waaw.
zurriyatan ba'duha min ba'd wallahu samiul alim.
Sunu borom day subhaanahu wa taala ci laay jooju day jàngale lu am solo, ndax ay famille ñoo fi nekkoon. Famille Ibrahima, famille Imran, ak famille Noox. Ba mu ñëwee ci famille Noox, Nooxun dong la fa jël. Mu ne Noox sa jabar baaxut, sa taaw baaxut, te sama fulla weesu na may ma leen di sélectionné ndax du ma politicien.
Ndeysaan. Cey. Allahu akbar.
Dégg nga ne leen fa ñukk.
Bañ leen sélectionné.
Moom de garaaw na.
Ba mu demee kër Aadama noonu la fa def.
Waaw.
Bi mu ñëwee kër Noox noonu la def. Bi mu ñëwee kër Ibrahima nag, aale Ibrahima la wax. Mu ne Ibrahima yow dangaa baax, sa taaw baax, sa aawo baax, sa ñaareel baax, sa ñaareelu doom baax.
Ndeysaan.
Kon yéen kër gi yéen ñëpp laa soxla.
Ay waay ay waay Ibrahima.
Waaw,
Su ma booleeg ñu la damay am set, muy set.
jël ñëpp muy set.
Wa aale Imran, mu ñëw kër Imran ne ko Imran baax nga, Mariama baax na, mère Xanna baax na, Aysa
Mu Isa
Waaw, Zakari Yaaya baax na.
Zakariya baax na, Yaxya baax na. Mu am fa juróom.
7 plus juróom bii mën na kay ba am remplace
Léegi nag loolu waaw, loolu nag la sunu borom di doxal ci àdduna, mooy ku ne fexeel ba sa famille baax, ba bu yàlla ñëwoon di sélectionné da lay jël jël leen ñoom ñëpp.
Waaw, non 23 la soxla.
Su dul loolu yàlla day ñëw jël la yow képp, ñi ci des mu am ñoom def ak ñoom.
Dëgg la.
Wa shukran ci laaj bi am solo bi.
Kon li muy tegtal daal mooy maanaam saa baay baax na te
Allahu akbar.
Waaw, de yàlla du jox foofu, yàlla du dox foofu,
jéemoo baax taxul nga bokk ci. Sama jëkkër baax na te jéemoo jaar fu jaar.
yàlla du dox foofu.
Allahu akbar.
Moom kay fulla keroog da ngay xool keroog ba mu falee Ibrahima rek ne ko fal naa la imaama linnaasi, daf ko proposé wa min zurriyati.
Wallaahi. Waaw waaw, yàlla ne ka nu mu ko tontu.
Yàlla ne ko la waxati, mu ne wa min zurriyati, mu ne ko laa yanaalu ahdi zalimin.
Wa min zurriyati. Wallahi wallahi.
Man fi nga jaar ba ma tànn la, ku bëgg ma tànn la fi lay jaar, ku fi jaaru duma la tànn.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. C'est oustaz boobu ma beneen laaj bu ma indi sama laaju bopp.
Waaw
Waaw.
Xam nga léeg-léeg nga dégg gars yi boo xasee falu say bokk dootuñu bëgg nga fal leen. Mais itam fal nit tam ci diwee sama rakk wala diwee sama doom wala diwee sama nangam tam, est-ce que wax jooju yóbbaalewul loolu?
waaw, falu moom yonent bi nee na kuy falu yaa jën a xayam, booy dugg ci ngar li yëgal ni da nga génn.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Génn yow dong yor sa veste daw nag moo gën a yomb génn di leen génne.
Effectivement, effectivement.
Ku ne nga koy làq ak di boot ak
Dëgg la. Xam nga oustaz, dafa mel ne léeg-léeg bu dee ci fale àdduna yi nit sanctionné mbokkam day jafe ci moom.
Waaw
Te mbokk yi itam jàpp ne am naa beneen privilège su mbokk gi mën naa tax mu xaw a biimeel ab liggéeyam.
waaw, ca jamono ñoom Ousmane la woon ba léegi.
Waaw waaw, dëgg la.
wallaay ndeysaan.
Boo faloo
Waaw,
Oho.
ku la yëg sa mbokk yi ne ko mukk mukk
dëgg la,
Waaw,
mukk bul jege.
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
wallaay ndeysaan. Waaw.
Gis nga janax Mbàkke, boo defaree sa naaf ba mu àgg, buy dugg moom dong lay doon, day daagu, waaye day jëm indi jabar ja, indi ñetti doom ya, indi leen nangam.
Dëgg la.
Booy bàcc ba àgg ci ñoom danañ pëcc doo ci leen fa.
Maa la wax loolu de.
Lu am solo la, moom la yonent bi doon wax foofu. Moo tax soo faloo lu la waaye ki la jege lu xam-xam bi bari bari bari, soo ko bëggee noppal noppal sa bopp, noppal penc bi, nee ko seeti leneen,
Masha Allah.
Seet wallaahi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ah Oustaz Abdou Diouf.
Waaw, dëgg la.
Abdou Diouf ndeysaan.
seeti leneen.
Daa bari yu mën a gàllankooru foofu.
Dafa bari yu mën a gàllankoor.
Ak njàmbaaram day naqaree feeñ.
Mën ngaa jàng nag, maanaam waa ji man mën naa bokk ak Balla ndey ak baay,
Mën nga jàng.
Waaw waaw.
mu am lu may def, mu mën ko lool, waaye nit ñi duñ dégg ne mën na ko lool.
Déedéet, ak lu mu ko man gi day naqaree feeñ.
Déedéet.
Léegi su boobaa du ma topp loi yi, penc mi lay topp, noppal ko noppalu.
Dëgg la.
Loolu mooy ok homme d'état comme Abdou Diouf.
Waaw.
Moom laay junj léegi ni Abdou Diouf nekk na bu jóge fi. Benn rakkam la mu safar muy Maguette Diouf.
Waaw, am na solo de.
Dëgg la.
Waaye itam te fii xel sa bopp, fii xel tam say njaboot ñu génn tranquille ëllëg fu ñu mën faa dem sax duñ leen xàmmee. Li koy maye mooy lu mel ni li Oustaz di wax.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la de. Moom daal xam naa léeg-léeg day mel ne histoire day répété wu, ñun ñi di ci war a jànge. Waaye léeg-léeg itam ñuy bàyyi mu jàll te duñ ci jànge dara.
Waaw
Ndax itam nit mën naa am ay teraanga, mën ngaa am lu baree bari, waaye bari na yoo xam ne ku ci dugg génn ca set wecc day jafe lool, te mën ngaa taqalaaleel ki nga xamante ne da nga ko war a jàppale.
wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Nit daal day jàppale mbokkam. Bu góorgóorloo ba ñu wóolu ko ba fal ko, da nga koy jàppale yow miy mbokkam.
Jeex na tàkk
Waaw, bu nit ñi liggéey benn war da ngaa war a liggéey junni.
rek.
Macha allah.
Liggéey jàppale ci suuf.
Voilà, jàppale ca suuf. Ay ca imaali Alaaji Alioune Fall moo ci topp.
Mu ngoog jërëjëf jërëjëf Ndiame. Alaaji Alioune Fall sunu mbokk mu baax moom moo ci topp. Moom dafay laaj ilmul yaqin Ak xaqul yaqin.
Ak aynul yaqin.
Ak aynul yaqin.
Masha Allah.
Sunu wajur wala ca Louga, Xaaji Abbas Sall.
Radiyallahu taala anhu wa ardaahu.
Nee na ilmul yaqin mooy sëñ Mbàkke ne ma: Oustaz, luy sawara? Mu ne ko moo nekk ni le. Déedéet, ma ne ko day lakke.
Day lakke.
Mu day lakke.
Waaw.
Luy sawara? Ma ne ko luy lakke la. Kon moom mu daal ci am ilmu. Sall Mbay ñëw ne ma luy sawara? Ma ne ko mosoo koo gis? Mu ne déedéet. Ma ne ko kaay, mu ñëw, ma ne ko moo nekk nii.
Boobu mooy ilmul yaqin.
Mooy aynul yaqin.
Aynul yaqin.
Alioune Badara Socé ñëw ne ma luy sawara? Ma ne ko kaañ dem, ñu dem, ma ñàbb loxo ba ne ko ci cëpp ca sawara wa, ne ko mooy lii. Loolay xaqul yaqin.
Allahu akbar, waaw.
Boobu gën a wér. Waaw, boobu gën a wér moom.
Waaw, moom yëmatut ci di ko xam wala di ko gis, waaye da koo làmb di ko daj.
Bu bay xaqul yaqin.
Boobu day affaire bi.
Allahu akbar.
Waa léegi ci lan lañ koy am noonu, li ñuy ilmook ak xoog aynu yooyu, ci lan? Ci lan la ñu am yaqin?
Ci tëralinu sallallahu alayhi wa sallam, alquranul karim ak yu demee ni ko yooyu lañu am ilmu, aynu, xaqu. Waaw. Li yonent bi indi daf ci am ko xam ne kii ilmul yaqin la ci am. Am ku ci am aynul yaqin. Am ku ci am xaqul yaqin. Sëñ Mbàkke, bu Oustaz Mbaye toogoon ci keppaaru màngo, daal di xam ne lii ak garab la kepp.
Waaw.
Waaw.
Lii ak garab la. Daal di toog rek.
Waaw.
Bokkut ak ki toog teen daan ne ah, lii kat garabu mango la.
Seen doom yi lang.
Seen, waaw. Bokkut ak ki toog ci ker gi yéeg watt di lekk.
Waaw. Waaw, kee daa seen.
Am na ñoo xam ne ñëw gu yonent bi, fiñ ci yem mooy xam ne ñëw na, point.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wax nañ leen ko daal.
Waaw. Kon ñoom dañoo toog ci ker gi rek.
Di rek ah kay.
Am ñoo xam ne xam nañ ne yàlla ko yónni te daa indi ay njariñ yu féeg fële. Ñu gis mango gi nii. Am koo xam ne ki dafaa weesoon moom di dagg di watt di lekk.
Cey.
Gën naa leerati de.
Waaw.
Waaw,
Jeex na moom kay, lu wér la.
gën naa leerati.
Làmb daj bokkut ak loolu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolooy bokk ci coow li, xam li xew ko gën.
Wallaay,
Mu ngoog.
Masha Allah.
waaw koñ wax jaa ngi noonu docteur.
Imaam Ali, ki ci topp mooy.
Bokk ci coow li daal, xam li xew a gën.
Lay ndeysaan.
Waaw, ki ci topp moom ñoom ñett ñeent nit la, ñoom ñëpp dañoo ñoo bokk xalaat. Maanaam dañ doon dindi rek seen xalaat ci émission bi.
Wallaay.
Muy Bachir Niang. Da wax dëgg yàlla xalaatam la indi ci émission bi. Ibrahima Ndiaye Saloum Saloum ak Ndiaye Dakar. Ñoom ñëpp dañu doon jéem a conformer. Dañu jàppoon ne xëy na li ki jëkk a laaj vexé nañu mbaa dana am nu mu kii.
Déedéet, déedéet.
Gis nañ ko fekk
Nan weesu, nun weesu foofu.
xamuñu ne yaa ñu formé.
Merci, merci.
Yaa ngi fàttali ko Oustaz waa jël wax ni Oustaz lu tax nga weer bi feeñ na mu la jàppoon.
Waaw. Nan kay Sall,
Ah.
jàngale yombut, jàngale ci diine yombut.
Wallaahi.
Effectivement.
Wax yombut, wax ci sunum penc yombut. Defar yombut, defar ci suñum penc yombut.
Dëgg la.
Loolu rek la. Léegi nag ki nga xam ne mooy jàngale. Kaadal muallimu an yakuna rasula.
Allahu akbar.
Inna al muallima wa tabiba kilahuma laa yansahaani ishuma lam yukrama.
Masha Allah.
Allahu akbar. Ah.
Boo fekkoon tey Ablaye Diouf Sarr mii.
Waaw, Diouf Sarr.
Diouf Sarr, yàlla na ko yàlla yokk wér. Xam naa fan yi moom
Amin.
Mu lom ki gën a
boo ko fekkoon muy xuloo ko malaat bu corona, ñëpp a koy yedd moom.
waaw. Billaahi.
Am déet?
Waa xàggañ wax nga dëgg de.
Jeex na. Nit noonu lay mel.
Jàng jeexul.
Jàng jeexul, saar waa jeex.
Sooratu Ilayna.
Waa kay,
Masha Allah.
Waaw, nga dëgg.
Yal na yàlla barkeel.
lay ndeysaan. Amin.
Ndeysaan, kon nag Bassirou Niang, Ibrahima Ndiaye, Saloum Saloum Ndiaye, jërë ngeen jëf.
Ñëpp rek, ñëpp rek.
Waaw, yéen ñëpp rek ak ñi bëggoon dugg ak ñi doon saf-sap wax yëpp, ñu ngi leen di xamal ne rek noonu la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, noonu la.
Masha Allah.
Corona oblige.
Corona oblige, dafa mel ni kon jeex na tàkk.
Corona bi
Oustaz, ñu jaajëfal la. Conseil bi jeex na, n'est-ce pas?
Waaw, conseil bi dimanche lay jeex
jeex na kay.
Waaw.
à 0 heure.
À 0 heure.
À 0 heure, ah.
Waaw, dimanche lay jeex à 0 heure.
Ah d'accord. Kon rendez-vous donc.
Bu nu yàlla dimbalee, incha allah war nañu am waxtaanu fajar bu bees lundi, bu nu yàlla dimbalee.
Lundi, ah. Ci yan thème nga war a ñëw?
Waaw, ren de incha allah maa ngi bëgg a dugg ci ñi bëgg yàlla, wala boog ñi yàlla bëgg. Foofu la bëgg a dugg
Masha Allah.
Yaa ngi doon wax bu am wax bu am solo bu ma bëggoon gën ci revenir ci sa kii bi, yaakaar naa ci tafsir bi la.
ak ñi yàlla bëggut. Waaw,
Maanaam ñi seen communication coupé ak yàlla te yëgu ñu ni coupé na.
Seen diggante ak seen borom, waaw.
Waaw.
Nga naan allo allo rek.
Ittisaalul abdi bi rabbihi.
Voilà.
Waaw, foofu lañ tolloon ci tafsir bi, innama mu'minuuna lazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu.
Macha allah.
Incha allah.
Loolu scientifique la quoi.
Waaw, yàlla baax na.
Masha Allah. Am na solo. Imaam li loo indi bu ngoonee?
Incha allah maa ngi ci yonent yàlla Ayuba ci feebar bi.
Bu soobee suñu borom, bu guddee nag dinaa ànd ak imaam ci téléphone bi, door a ñëw ci waxtaan, incha allah.
Incha allah. Oustaz, kon dina ñëw ak mbokk yi ci tafsir bi bu Oustaz Mbaye noppee.
Waaw, bu Oustaz Mbaye noppee dinañ ñëw ak ñoom ci, xam naa la Almadrasa Socé préparé woon pour mu jàllale leen ko.
Kale, waaw.
Waxtu yi mu nga daan fekk ma nekk aéroport di wàcc si.
Ndeysaan.
Gàddu samay bagage ak samay kalma ñangaan.
Di waaj a ñëw ak yooyu.
Di waaj ñëw ak yooyu.
Ndeysaan.
Ren nag corona moo ne ma bul ñëw Italie, bul ñëw Portugal, bul ñëw Espagne.
Corona am na lu mu yàq de. Corona.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, corona yàq lu rëy.
Ah, man de xam naa ci dara.
Dëgg la.
Billaahi.
Macha allah. Xam naa sama xel dafa fattu woon sax te yéen a ngi tàggoo oustaz.
Xam naa ci dara.
Waaye suñ mbokkum daara male di Cheikh Mouhidine Diallo ca Sañ Bambara te wàcc ab liggéey démb.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Nga xam ne tey jii lañ ko war a denc bu 15 heures jotee, maanaam ca Sexaay, dëkk ba nga xamante ne moo ko sancal boppam ca tund wa foofa. Xam naa ma bàyyi ngeen joxe ci ay kàddu ñu door a tàggatoo.
Mbàkke, ku am solo mu noonu. Ku màgga mu noonu.
Allahu akbar.
Te ku xam. Te am technique de communication.
Dëgg la, dëgg la.
Man téere boobu mu yëkkati doon wax ni ne ko ñëpp am. Yaakaar naa ne yónnee na ma ko.
Ndeysaan, waaw.
Ndeysaan, macha allah, macha allah, allahu akbar.
Tome 1, tome 2 wala tome tabaatul ula wa thaniya.
Ndeysaan.
Di ci génn ay xam-xam yoo xam ne nekku ci daara yëpp.
Déedéet, déedéet.
Te di ko defee façon bu kii.
Wallaay, nit ku xóot la.
Waaw. Te itam keroog bi mu yëkk ci réew bi ne ko ñëpp am ne tekk, ay ronga ñam tuuru na. Daal na ñu ko waroon, xam naa li may wax. Ku am solo la woon. Man audio bu ma jàkk fekkee ak moom wala vidéo, dama koy déglu ba mu jeex. Ndax dana la yokk la technique de communication, yokk la yeneen.
Masha allah.
Yokk la yeneen, yokk doxin.
Yàlla na suuf ayof ci kawam.
Amin, amin.
Àdduna nag nii dong la nag.
Dëgg la de.
Taabun kullu al xayaatu.
Sax.
Wallahi, ndeysaan.
Taabun kullu al xayaatu.
Wallahi.
Fa maa ajabu illa min raaxibin fi diyaati.
Wallahi, wallahi, ndeysaan.
Yàlla na yàlla su oyofal suuf ci kawam.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Te itam ñi mu daan àndal kër Baay Cheikh Islam Hadj Ibrahima Niass.
Ndeysaan.
Radiyallahu taala.
Te dégg leen nag. Te dégg leen. Daf leen a déggoon.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Tabaarakallah. Yàlla na yàlla ñoo fang leen ñoom ñëpp. Fi zumratihim wa zumrati shuhadaai wa salihina wa
Amiin yaa rabbi.
Incha allah.
hasuna ulaika rafiqa.
Jërëjëf.
Macha
Jërëjëf sëñ Mbàkke.
Macha allah, Imaam Ali.
allah, jërëjëf. Xam naa kay li sëñ bi wax ba pare, man du damay bëgg di ko jëkk a wax ndax mu synthèse, mais li nga wax am ci no comment.
Ndeysaan.
Nit ku baax la woon, nit ku doon jàngale la.
Dëgg la.
Am naa benn vidéo bu ma am ci WhatsApp, mi ngi wax ni yéen jot ngeen a xam as lëf ci li ma doon jàngale ak yéen. Su ma fi nekkatul, loolu nga, c'est très important. Su ma fi nekkatul, wéyal leen ko.
Wallaay. Dëgg la. Wallaay, ndeysaan.
Loolu dafa mel ni kon da doon tàggatoo.
Dëgg la.
Yal na ko yàlla gërëm,
Amin.
Amin.
yal na ko yàlla yërëm, te maanaam sax min aayatin
Amin.
Waaw.
yàlla moom fu mu jëlee.
Wallaay.
Camara, Mamadou Camara bu Sud FM, seen rajo bu Kaolack,
Waaw.
Waaw,
moo bind message bi dinañ ko denc ak 15 heures ci
Incha allah.
ndeysaan,
Siqaay. Foofu lañ koy denc incha allah ca Sañ Bambara.
si xaay, ndeysaan, sëñ Bamba ndey, macha allah,
Waaw. Diggante commune bu Combox ak bu Sibassor incha allah.
macha allah, macha allah.
Macha allah. Yàlla na ko yàlla yërëm.
Xam naa di la jotal nuyoo Farba Soumaré.
Mamadou Camara, jërëjëf.
Waaw, so fantom sunu sopare bu wër.
Waaw, ndeysaan. Doon na ma laaj sa numéro
Waaw, moom jooju woo na ma démb. Macha allah, kon Mbàkke ñu bàyyi la.
Jërëjëf, cant ak ngërëm ñeen na leen. Kon lu jiw a jeexul jógu fa.
incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.